Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokki internet Setsima TV, ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar saa su nekk. Seen mbégte la, suñu bànneex la, ni ngeen ko bëggee la ñu ko defee ak yéen mbokk yi. Naqar ak tiis nag dawul dal ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di murit yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ni fii ci àdduna bi. Mbokki internet, bu ñu ko waxee nag, nga xamante ne naqar la goo xamante ne bi tey dal na ci kaw bépp murit. Ki nga xamante ne bi tey moom moo di Soxna Ami Mbàkke mi nga xamante ne bi tey doom la ci ki nga xamante ne moom moo di xalif général des mourides, muy Sëñ Muntaxa Mbàkke nag, moom moo fi bàyyeekoo. Mu nekk nag nouvelle bi nga xamante ni bi tey képp kuy murit touché na la. Mu nekk nag nouvelle bi nga xamante ni bi gannaaw ba mu Yàlla defee woon mu feebar foofee ca France, fa la génnee àdduna. Mbokki internet nag, nouvelle boobee nag daal di wàcc gannaaw ba suñu yenn site internet yi joxee ñu ko. En tout cas, di ko jaale képp ki nga xamante ni bi murit nga, waaye di ko jaale ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di waa kër Serigne Touba, ku ci mel ni Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni moom moo di waajuram bu góor. Mbokki internet yi, mu nekk nag li nga xamante ni bi tey moom la ñu yeewoo tey ji nga xamante ni bi tey moom moo di ci mercredi bi. Mbokk yi, mu nekk nag li nga xamante ni bi tey lu doy waar la. Xanaa rek nag di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. D'après nag ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo def ay témoignage wax ci ki nga xamante ne bi moom moo di Soxna Ami Mbàkke, ñi ngi ñuy xamal daal ne jigéen ju mën góor la woon, ki nga xamante ne bi daal nekkeewul woon lu dul topp li nga xamante ni bi mooy yoon bi fi Serigne Touba bàyyi woon, waaye tamit nag ndigal gi nga xamante ni bi moom la ko waajuram bu góor joxoon, muy Sëñ Muntaxa Mbàkke, mi ngi ci woon bu baax a baax. Ba sax na nag moom ñoom ay jegenaayam nag ña ngay yëkkati ay kàddu seede yu am solo di ko jagleel. Mbokk yi, xanaa rek nag comme niñ koy waxee, jaale ko képp koo xamante ni bi yaa ngi ci axlu murit, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Mbokk yi, ñu faatu Yàlla na leen yërëm, xaare leen àjjana. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.